بسم الله الرحمن.
Njàqare jeex, lor dëddu, xéewal daal di ñëw ak Serigne Alhaji Mamadou Cissé borom Wadduha, Serigne bi faj aajo yi ci lu gaaw, di la musal ci seytaane, bopp bu métti, cat ak làmmiñ. Am na ay sangat yuy tëj bépp liggéey te di ubbi sa ay buntu wërsëg ci lu gaaw, kiis wala sax nag bayre ba ku la gis daal di lay bëgg fa saasa. Dina musal jigéenu wérul ci làmmiñ ak bët ba mu mucc ci jàmm, di neexal lool ab sëy, di jubale ak njaboot. Képp ku bëgg a jàkkaarloog Serigne Alhaji Mamadou Cissé, dawal ci lycée Limamoulaye bu Guédiawaye, tous les jours de 10 heures à 22 heures ba mu des aljuma. Boo bëggee lu leer naa ñi, da ngay tàppe ci site bi Wadduha, wala nga bëgg ci garab yi, da ngay déggu ci boutique yi. Numéro téléphone bi di 76 310 95 60 à Guédiawaye, 77 571 59 77 Point E, 77 262 36 28 Rufisque, 77 966 48 56 Mbour, 77 382 17 49 Diourbel. Bul fàtte mukk téere Wadduha, livre yoo xam ne dina la dimbali ci diine, dina la dimbali it ci lépp loo xam ne mën na laa jëriñ ci sa àdduna.
أما بنعمة ربك فحدث.
Sët booy ñoo ngi war a tourner clip bi gain, ma leen xaar di boobu ba tey gisuma leen. Non, xaaral rek booy, il faut que ma jël samay matuwaay quoi. Mais booy bi son bi nice na ah. 30 bii lañ ko war a tourner, ñuy nekk di taxawaalu. Xaaral rek, noppi rek, baax na rek. Ok. Yeah. Ok. Son bi nice na trop, mais booy. Maaleykum salaam. Ça va?
Ci loo nekk?
Nee na.
Yaa ngi fi.
Ça va, yéen a ngi am jàmm?
Si jàmm kay.
Ça va?
Ça va.
Naka mu tey da ngeen a seetaan si woon wala?
Non, déedéet, dañ fi faral doon romb di gis li ngeen di def dafa rafet.
Waa Sophie, noo def?
Waaw nana, maa ngi nii.
Namm naa la.
Maa la raw.
Naka yitte yi?
Maa ngi nii.
Naka liggéey bi?
Ça va, sant Ñu ngi ci kawam rek.
Ça va bien. Gëj nañ gisee de.
Gëj nañ gisee trop.
Ça va, namm naa la.
Alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va. Ana sama doom ji?
Sa doom ji mu ngi fi, mu ngi si jàmm.
Mbaa mu ngi góorgóorlu ci sëy bi?
Ah, loolu de moo taxoon ma wóolu la sax Sophie. Yoo xam nga ne fu ma jaaxlee yow laay woo.
Dëgg la.
Sa doom ji daal. Suñu goro bi ñëw na fi.
Prince.
Waaw waaw, xale bi baax si man.
Mbaa jàmm?
Loxo si poos. Fu ma nee hein mu daw, lu ma bëgg mu defal ma ko.
Dëgg neexul.
Gone gi di gone gi nga xam ne ñëpp moom la ñuy wër si biir dëkk bi ak ni mu mel ci dëkk bii.
Dëgg neexul.
Yow xam nga Prince, duma la ko wax.
Dëgg la.
Sophie, Sophie de nee na jëkkër ji nee na du ko toppatoo, day dox di wër xew yi, talu ko suba, talu ko guddi. Jaaxle naa nag, te xam nga ne yow heure bu ma jaaxlee yow laay woo.
Prince moo la wax loolu?
Ah,
Nee na xale bi toppatoo ko ñun suñu doom.
de loolu la ma wax. Loolu la fi wax.
Ba pare dafa cool. Léegi ñu ne pourquoi pas ñu ñëw inscrit si groupe bi bokk.
Merci. Yéen ñi.
Waaw.
Yéen ngeen mandiro wut ak fecckat dara. Ah.
Ah, pourtant mën nañ de.
Mais si sa nga baal ma, mais sa teeñ bi wa xasax xasaxal sa teeñ bi.
Lii teeñ sama
Ah ok, non. Ça va? Yéen a ngi am jàmm?
Cool.
Nice. Mais yéen est-ce que mën ngeen a fecc?
Mën nañ kay.
Ah.
Dañ ñu cee xeeb.
Ah waaw, baax na, mais léegi kon da ngeen di bàyyi ba demee ngeen ñëw, parce que sama fecckat yi ñoo tardé quoi. Gisoo damay waaj a wàcc nii quoi. Bàyyi leen ba demee ngeen ñëw ñu xool.
Mais yéen da ngeen a amoon voyage.
Voyage lan?
Léegi naa da ngeen am voyage.
Kan moo leen? Ah ok, kon yéen voyage moo leen fi indi ah.
Prince moo la wax lii?
Ah, loolu de la fi wax doom day.
Man de doom de, boo bëggee dégg dëgg, Prince ci ay tànk doxaan la nekk. Looloo tax mu ñëw wax maa la wax li xale yu góor tey yi bu ñu bëggee nar leneen dañ mën nañoo dikkee nu ne. Looloo tax mu ñëw def seenam bi.
Yow de loo ma wax Ma gëm ko yow.
Seenam bi mu def yëpp looloo tax daa am ci tànk yu mu ne moo tax. Mais bu bëggul rek nañu andi suñu doom ñu defar ba mu baax.
Ah Sophie.
Yow xam nga ne ñun namuñu dara.
Te bés bu ñu jëlee suñu doom defar ko, dinañ ci am lu ñu bëgg.
Maa la wax.
Te dinañ gis koo xamante ne moo ko loolu laaj ko ëpp ko ay capacité. Day jaay alal ak jaay ne damaa rëyum tur, fu ma toll sama tur si Prince dina xam ne ñun duñu moromam.
Xoolal jas doo leen fa dem. Ancien bi ngeen di yem, ñun ñooy dem di jas. Kon yéen voyage bi ngeen dégg moo tax ngeen ñëw nii pour yéen sénégalais dañoo mën a cat nit quoi.
Du li nga foog de.
Booy wax leen li ngeen di wax, man damay dem.
Waaw, xanaa du sa ñetti fecckat yi ñoom lañ dégg ñuy wax ci voyage bi.
dañu ñëw rek
Ñetti fecckat yéen.
Sa ñetti fecckat yi bañ joxe seen 300 000 pour dem.
Lan?
Waaw.
Foo ne?
Loolu de mooy
Non non, attends, ñetti fecckat yéen.
Ñi fiy fecc.
Mooy ku xeereer ki, Ku xees comme xeesaay puune gi ak ku ñuul kurung.
ku gàtt, ku xees ke. Waaw.
Non, du dëgg.
Dëgg la.
Yow nekkoo fi de.
Kon yow bokkoo, da nga bëgg a wax ne bokkoo si.
Bokkoo si yow.
Waaye maa dirigé salle bi nga ni ma bokkuma ci.
Ah kon noo ko nuñ ko mën a xamee ñun ñu nekk si mbedd bi te yow xamoo ko.
Sa xarit bis bu solee sa tuba yu noonu laaj ko na mu def ba sol ko. Ngeen baal ma dégg nga ah.
Yow daal andil ñu suñu doom bu bëggu rek nañu delloo ñu sang boo defar ba mu baax.
Sophie, yow loolu nga gis?
Loolu de laa gis.
Ah yow de xam nga ne fu ma jaaxle.
Ah man de loolu laa gis.
yow laay Woo nga xelal ma.
Loolu de laa bëgg nga de. Prince mooy kan? Kan mooy Prince? Ba tax suñu doom mu def lu tuuti mu ñëw naan day kalaame.
Te nee na xale la.
Naan lii naan lee. Tànk doxaan la jugte day doxaan.
Nee na xale la sax.
Maa la wax lii doxaan la. Andi nañu andi suñu doom. Yow daal bu ci dem benn débat booy def moom daal bu ci waxateeg moom lenn na la andil ñu defar ba mu baax jël suñu doom teg ko ci. Maa ngi nii, yaa ngi nii.
Gis nga ma de.
Ah mu ngi noonu. Yow daal bu mu bul nangooti sax muy ñëw di débat ak yow ci loolu, bu ko mayeti porte boobu.
Ma def loolu daal yow daal nga gis.
Defal loolu rek Net yow kay defal loolu rek. Dinañ gis résultat Ah baax na.
Baax na, yow xam nga ne man loo wax loolu laay def.
Te boo ci defee gis ci njariñ.
Yow xam nga ne fu ma jaaxlee dama lay woo.
Boo ko defee gis ci njariñ maa la wax.
Billy. Ah yow patron nga de, ay kër naa ngay doxantoo quoi.
Non, c'est juste que damay doog a ndekki nii, dibiteri bu nekk fii.
Ah.
Mooy loolu quoi.
Petit déjeuner au lit.
Wuy ma.
Noble la.
Booy bi moo la gën a garaaw fop.
Waaye day benn.
Xamoo ko nag.
Mais kii kan la?
Am kii sama gain la, sama jóol la, sama bras droit la. Omaro je représente Billy.
Billy.
Billy la. Mais yow business bi first tollu.
Mais en fait que business bi booy ba léegi jotuguma dara. Keroog jour ban dajee boobu, jour boobu laa leen gëj a gis. Ba léegi nii jot laaluguma dara.
Je vois. D'accord. Omaro. Gis nga gars yi de nee nañ Sénégal du fenn quoi, day yokk.
Noonu la demee nag.
Moom nee na gars yi xoolal ba tey liquide génnagul.
Waa gars yi dañu war a def différence tamit.
Billy. Yow tam Sénégal léegi am na drone. Lancé wu ma la drone, mais xam naa ne gars yi jox nañ la. Donc génneel xaalis bi.
Ok, d'accord.
Mais 51%.
Yow bro, yow est-ce que yaa ngi dégg?
Bah bien sûr.
Mais pourquoi pas man ma jox sama job pare nga bëgg am 51, man nga am 49%.
Oh.
Xalaat na.
Billy, da ngay fàttali ni sàcc nga Billy. Billy fi Sénégal la, y a la police. Donc mais 51 sinon.
Ok. Pas de souci. Naa la jox sa 51%.
D'accord.
Ma jël sama 49%.
Ok. Bon. Am na benn deal bu gën a yomb nga may jox les 51 parce que xam naa ne day métti si yow. Dama lay doon ton si cure-dent bi, xam naa ni cure-dent bi nga koy laal nii rek soo mi nga nekkee.
Waa Tina, waaw, bu gisee tey moo wala fii, c'est juste que li ma la doon liggéey loolu ndax xam naa ne keroog sama ñëw foofu ci agence bi xaw na la choqué, loolu tax ma wala fii tey pour ñu waxtaan, voilà.
Mais keroog fi nga ñëwee sax dafa baax parce que affaire bi demoon na ba ëpp ma doole, information yi demoon na ba xamatuma lan ngay def. Man bu ma la gisee sax mooy loolu, après dama nekkaat.
Dëgg la, dama xool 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 ma xam ne affaire bi dina am nu mu xaw a def ci yow. Léegi ma toog xalaat que ma ñëw nekk ci agence bi présenté wu ko mannequin moo lay gën a mën a faciliter sa liggéey.
Am au lieu de 51%, tu me donnes les 45% parce que tey dama soxla sa néeg bi. Néeg bi moo tax ma la koy wàññi la 45%. Néeg bi rek laa soxla pour la journée.
Ok, d'accord. Da nga soxla sama néeg.
Kase.
Doo ko def 41, 45, 30% laa lay si tu veux. Yaa xam ah.
N'oublie pas Billy.
Ba tey si point rouge bi yaa si nekk, y a la police. Billy, y a la police. 45.
Ok. Pas de souci, je suis d'accord avec toi. Mais fexeel ni lii bu xasee ba jeex nga jox ma yoo xam xamuma la dégg nga.
D'accord.
Te ànd fi da ngay ànd ay góor.
Billy, Billy, les règlements de compte après l'heure.
De toute façon Sama bagage nii fi ko bu fi dara manqué ah.
S'il te plaît. T'inquiète, dama sàcc ne yow.
Sàcc nga xam wala mu sàccam.
Peut-être.
N'oublie pas, j'étais à l'heure ah.
Mais puisque léegi am nga xaalis Billy, jaaral dibi. Pourquoi pas?
Te bàyyi sombi ak fonde yi.
Je la fa doon une heure de temps parce que.
Non, une heure, non, pas une heure. Tu me donnes la journée. Ciao.
Ah.
Les cons, ce mec.
Ouais.
Boy.
Ouais.
Léegi mu ñëw de.
Ça reste.
En tout cas léegi mu ñëw.
Ñaata minute noonu?
Jugal def différence rek. Ay ñaata minute moom mënuma ko à peu près si heure Sénégal.
Kon à tout à l'heure et demie ah.
Waaw. Yow wéeroo quoi boy, yow laa bëgg.
Ah ba bunt bi xanaa.
Bul fàtte néegu dof la nag dégg nga.
Looloo tax ma ñëw. Man daal Clara la mooy problème am. Nekk ci agence bi ci fii genre comprendre ma quand même.
Clara day génn ak DG. Moo tax foofu ñu nekk noonu fayuñu fa de. DG moo ko fa jox. Dafay nekk nii dong moom DG bi ñooy génn.
Mais yow, est-ce que tu t'entends parler?
Loolu mooy am, moo li am bi man Clara dama koy fréquenté, dama koy jege, xam naa lépp lu muy def.
Ah bon?
Waaw, moom DG bi ñoo nekk.
C'est sûr?
C'est sûr.
C'est sûr que copine DG la.
Loolu mooy li am. Xanaa gëmatoo ma ci li ma yónni.
J'espère que DG si Clara rek la yem wala si ñu si agence bi yëpp.
Ah man daal si agence bi Clara laa ko xamee. Keroog tamit am na ku fa indi woon di présenté Clara.
Encore?
Kooku ni ma ko gisee noonu xaw ma ba xam DG daa nekk di ko jël, xam nga moom dafa bëgg jigéen. Ku ñëw mu jël la, noonu la mel. Waaye Clara rek la ragal.
Yow daal comme wax nga ma lii bis ni ki tey su ma ñëwee si agence bi na mel ni xamante wuñu.
Loolu kay du problème.
Na mel ni liggéey moo ñu fa boole ñu liggéey li ñuy liggéey.
Bu jaree ñu defante suñu defante.
Voilà.
Kay.
Xamoo ma xamuma la. Le reste nag naa xam na laa koy gérer.
Ok, loolu problème.
Lii rek laa bëgg.
Baax na.
Boo ma ko defalee nag dinaa kontaan trop.
Ok, nekk si jàmm.
Amul benn problème.
Kontaan naa, maa ngi dem.
Ok, donc on fait comme ça.
Ouais, entrez. Ouais, maaleykum salaam.
Ça va?
Sa soxna?
Ci la ne.
Toogal. Si loo nekk?
Maa ngi fi.
Ba yoon bi ba réerul si yoon bi?
Non, fii xaw naa ko miin tuuti rek.
Waaye fi moom tegtal fi warul jafe.
Non, wax nga dëgg, warul jafe.
Avant ngay ñëw sax man ak Khadija ñoo ngi doon waxtaan sa cas.
Dëgg la.
Ba taxoon ma ne ko nga ñëw.
Mais yow casting nga ma wax, mais man gisuma fi nit ñi, ana nit ñi? Te yow si néeg laa la fekk.
Dëgg la, mais xam nga ni moment bii nii casting si ñuy wut buzz ñooy casting, mais léegi casting internet la ñuy def, casting photo, xool profil. Mais ñun suñu histoire, suñu scénario, acteur principal bu ko war a jouer wala actrice même principale bu ko war a jouer dafa collé nettement ak sa profil ak say caractère, tu vois. On a besoin benn jigéen bu gàtt comme yow, tu vois, te clair, xaw a bënn tuuti, tu vois. Moo tax dama gis sa photo rek ma ne ko waaw.
Ok, kon baax na, alhamdulilah.
Waaye macha Allah.
Ok, lu baax na.
Foo dëkk?
Man Guédiawaye laa dëkk.
Géejawaay la. Bon, pourtant Géejawaay bëri na ay artistes yoo xam ne nii fi lañ jaar ah.
Ah bon?
Waaw.
Dëgg la kay. Loolu la.
Bëri nañ trop.
Mais pare nga nettement pour jouer suñu série?
Ah si, suñ ko tegee ci yoon kay man pare naa moom pour loolu.
Ah si, d'accord. Mais benn affaire rek moo si am.
Lan la?
Bon, c'est les options en fait du travail.
Hmm.
Ouais. Il y a trois options.
Hmm.
Et soit danga koy nangu comme ça nga ñëw nekk suñu acteur, suñu actrice principale. Actrice yu bëri fi lañ jaar.
Mhm.
Option 1 mooy boo àggee seen kër da nga def ay vidéo nu nga envoyé ma ko.
Ah bon?
Option 2, nga suñu ko léegi léegi mu fekk la.
Hmm. Yow lay wax ni?
Option 3, ma tëddee la.
Mais yow man yëfi ñàkk fay doyee nekkuma ci de. Te su ma xamoon comme yow loolu nga may doyee du ma tax a yàq sama temps may ñëw ba fii.
Tu veux être actrice?
Mais pour loolu mooy lan? Kon yow da ngay chantage nit ñi.
Chantage ma, mais c'est les choses réelles qui existent dans le milieu.
Soo yooyu nekkuma ci te su ma ko xamoon duma fi ñëw.
Tu te lèves et tu vas-t'en.
Ok.
Dégage. Merde surtout.
Waa DG, DG, man la Sophie. Waa yow DG, yow yaa ngi lekk sa xaalis de.
Waaw, lekkuma sama xaalis man de.
Yow DG yow.
Sophie, mais namu naa la yow.
Waa DG yow, maa la raw, maa ngi nii.
Ci loo nekk? Waa loo def fi?
Ah, dama doon dem di dama doon ñibbi, doon xaar taxi nii far ma seen la.
Non, pourtant man mii de sama benn oto laa doon jël si fii, ñëw ba fekk ma fi booy bi.
Dëgg la,
Ma ne naa dox nii tàngal yaram bi pour dem, xam nga yaa ma gën a xam.
noonu la, dëgg la, dëgg la. Yaa ngi ci jàmm? DG, yaa ngi lekk sa xaalis de.
Maa ngi jàmm bu baax a baax. Waaye lekkuma dara, bàyyi li ngay wax, lekkuma dara.
Yaa ngi koy lekk kay. Naka mu nag?
Sant bu baax a baax.
Naka waa kii Banlieue TV?
Banlieue TV ñi ngi fi rek, mais yow avant Banlieue TV, yow ana gars yi?
Waaw. Ah, waaye gisuma leen.
Kenn ñëwagul ba léegi? Non, da ngay dàqe.
Ah, de dàqewu ma de, dàqewu ma.
Bàyyi li ngay def, da ngay dàqe.
Ñaanal ma rek, ñaanal ma rek.
Waaw, man wér naa. Mu ñëw fii kii di ma wax lii, may am benn baat bu ma see teg. Te fii nga xamante ne nii artistes yu mag yi yépp fii leen jaar. May wax lii may am benn baat sama copain bi nga xamante ne à tout moment daf may tëddee lu nekk te mën na ma bàyyi. Si man wéruma kii moom faaw ma dem lii moom du ma rëcc.
Amul problème, saa boo julee pare rek waxal amin, dégg nga?
Waa dégg nga, yow ñoo far.
Yow ñëw far, amul benn problème.
Waa, en parlant de loolu, sama rakk bi dafa def formation présentatrice ba pare am ay diplôme, mais mu ngi toog defu dara.
Waaw. Bon.
Waaw, Yàlla def nag ma gis la nii rek, ma ne xaaral ma woo la. Te ñëpp xam nañ ne Banlieue TV dafa nekk au top, moom la ñëpp di seetaan.
Ah,
Tey nag ma bëggoon na nga jàpp ci jëlal ma ko.
wax nga dëgg, wax nga dëgg. Non, li nga wax moom loolu la Yàlla def. Banlieue TV actuellement moom moo nekk ci xolu doomu aadama yi. Nit ñi sax CV lañ fay duggee, mais comme saraxe la moom na ñëw rek.
Aha,
Bu ñëwee na fexe ba laajte ma, su ma gisee na ma Sophie moo ñu boole.
moo ñu boole. Waaw,
Su ko defee moom dinaa régler problème moom yëpp incha allah.
incha allah, amul benn problème, su may dem di ko ko wax.
Moom góor la wala jigéen sax?
Jigéen la, ñeme na de.
Ah, mais ñeme na daal.
Ah, actif na de moom.
Ah, amul benn problème, amul benn problème kon.
Ah waa, baax na, nañ ci jàpp de.
Non, amul benn problème, dinaa ci jàpp. Yow ñoo far.
Waa, baax na.
Yow sama gayan nga, sama xarit nga.
Waaw, yow moom loolu la Yàlla moo ko def.
Waa gis nga, mais nag wuyu ma, baal dàq bi, affaire yi jot na de.
Waaw. Ah, ñaanal ma rek, ñaanal ma rek, ñaanal ma rek.
Foo jëm ni da ngay génn?
Maa ngi damay ñibbi DG, taxi laa doon xaar fii nii, Yàlla def nii ma seen la, ma seen la, ma seen la.
Ah, ndeysaan, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Non, xaar ma jox la nga jël taxi, parce que yow moom ñoo forma ak yow. Su ma la gisee rek fëgg la.
Waaw, loolu de am na moom, maa ngi wa far.
Waa kay, ah waay, ay kat yaa ngay naaw. Aywa, mën ngaa jël fii taxi, garaawul, yow ñoo far.
Ay waay DG, lii bari na, lii bari na, bari na, bari na, bari na.
Waa kay, ok.
Waa kay, jërëjëf waay.
Non, Ablaye tey daloo si. Ba tey daana nga boy. Ah, mais garaaw lu yàqu du jeex. Fi moom xar boo tëddal rey. Maa toog.
Ñëwaat naa de.
Loo tëddal?
Ah, comme te pexe du jeex kay. Je suis d'accord avec toi rek ñu ne def ba mu baax.
Lan mooy sa pexe?
Ah, li nga wax.
Yow nga yaakaar ni yow 30 secondes yi nga génn fii nii keneen jëlu sa place.
Teel na de. Teel laa génn ko.
Sénégal, 16 millions d'habitants. Ñëpp a bëgg a nekk actrice dëkk bii nii. Tu vois, même sama maam bu jigéen sax si la bokk, bëgg na nekk, bëgg na jouer série.
Mais yow mën nga yem ak ñooñ, xam nga ni man ak ñooñ duñu benn. Damaa bokk ak ñoom, bàyyi si caaxaani moo gën. Man duma ñoom de, xool ma bu baax. Bul dof yow it. Xam nga ni man place fi dama fay bëgg a gën a aju ci kaw. Ma yemale ñii, xam nga man duma seen moroom, xool ma. Bàyyi si caaxaan ngay def.
Ablaye yaa ngi si bëgg a dal nag. Option yi 3 la woon, ban option ngay tànn?
Ba mu neex, tudd ba mu neex.
Lan moo la motivé?
Xoolal tey du ñuy def lu ñu neex. Bu dara sedd ndax man damaa bëgg ñëw su ma duggee foofu.
Gën faa nekk grande dame, gën a aju ci kaw foo ne.
Jege sama.
Daf may neex. Xam nga yow dama la bëgg, man dama laa yàgg bëgg sax, xam nga ni mu demee la rek ak affaire yi ni yaa ma gën a xam. Pour tey moom dara du yomb wallaahi.
Saa yu ne bëgg naa laa sumi, mais sama loxo du la laal.
Dafa nànk, maa la ko yombalal, bàyyi ma simeeku mu neex. Fii tey loo bëgg day neex, yépp si yow lay dépendre foo ne.
Sama copain laay dal na ci. Oh, laay nga ca. Pap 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 sur le plat.
Jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production. Bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification. Bu la vidéo bi neexee ba sa.